الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Saxum Touba TV, seetu bu murit yi, ànd ak yéen fii nga xam ni ci Touba, di leen ànd ak yéen ci jataay boo xam ne ñu ngi tudd xamle jumaa yi ci Touba, waaye rawatina jumaa ju mag ji ak jumaa yi nga xam ne moom la ñuy jullee bépp àjjuma ci biir dëkk bi. Saxum Touba TV fas yéene yéen cee ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci Touba Guédé, boo ëllëgee tamit dinañ àndaat ak yéen ci beneen jataay ak ci beneen jumaa, waaye teewul buñ ànd ak yéen ci jumaa ji ba pare dinañ ànd ak ki nga xam ne mooy doon imaam ci jumaa ji. Buñ fa jógee dinañ ànd ak ki nga xam ne moom lañ dénk jumaa ji nam koy saytoo, ak imaam bi tamit ni nga xam ne noonu lay doxee ci biir jumaa ji. Loolu nag ko bëgg a xam da ngay topp Saxum Touba TV, seetu murit yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa nekk sa kanam, donte nekkul sa kanam sax, xamal ni moom moo ngi lay gis. Boo ko gisulee nga jàpp ni moom lay gis, mooy jullit mutasawwifuna. Waaye nag loolu lépp nag sikar tuddi suñ boroom subhaanahu wa taala moo gën a màgg lépp. Waaye jëmmi sikar googu nag dafa am yu bari yoo xam ne seen làmboo na ko. Waxtu wi xam na moo tax duñ ci mën a xóotal. Nekk na ci hadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni buniyal islaamu ala xams: sahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa zakat wa hajji baytullah wa sawmu ramadan. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na islaam dañ koo tabaxe ci juróomi ponk. Juróomi ponk yooyu nag yi ci njëkk mooy ñaari baat seede yi ni ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ginnaaw ñaari baat seede yi nag mooy nga taxawal julli juróom. Julli juróom yépp nga matal ko, defe ko comme ni ko sun boroom subhanahu wa taala diglee. Ginnaaw ñaari baat seede yooyu tamit, bu la sun boroom joxee alal, alal jooju fekk mu mat nisaab, matum at, nanga ca génne asaka. Cër la boo xamante si ne sun boroom moo la ko joxloo nit ñi. Ca alal jooju nga ci génne day laabal sa alal. Loolu nga ci génne du doon dara, laabal sa alal rek lay def, waaye du yàq dara ci sa alal. Xus min amwalihim sadaqa tutaxiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Ak aji Màkka tamit ci la bonk daj ponk lislaam. Ca aji màkk googu nag mooy képp koo xamee ne si ne mën na ko, bu ko defee benn yoon rek baax na. Ndax wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj guñ nangu àjjana rek la mën a doon, lan la koy faye, waaye ëpp na leneen lépp loo xam ne nekk na ci biir àdduna. Ak tamit bokk na ci ponk yooyu mooy weer woor weeru koor bi nga xamante si moom lañ génn bu yëggul. Kon Yàlla na suñ boroom jéggal ñu ci jéggal leen, jéggal mboolem jullit ñi. Bu fekkente ne xutba ñaareel bi nag dafa sant suñ boroom subhanahu wa taala, sant ko ci mboolem lépp, sant ko ci suuf, sant ko ci asamaan, sant ko ci lépp, sant goo xamante ne sant gu bari la, ko bari lay xéewalam. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne képp kuñ yónni rek ak képp ku mbindeef moo la gën, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy borom may yu kawe ya. Yàlla na xéewal ak mucc nekk ñoom, nekk ci moom ak ñoñam ak saxaabaam ya, saxaaba ya nga xamante si ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndal ba diine ji taxaw, bañ ñëw fekk ko lépp yembu, ñu ñëw dal ci mën a soobu, suñ boroom xéewaluñu ko. Ginnaaw loolu nag xutba ñaareel gi mi ngi wax ni jëmmi waxtaan wi ci gën mooy nga waxtaane téere suñ boroom subhaanahu wa taala bi. Lépp looy waxtaane nga waxtaane téere Yàlla bi, li nekk ci téere Yàlla bi moo gën. Waaye nag Jub gu man doon yoon woo man di aw, yoon wi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam awale mooy yoon wi ci gën. Waaye nag ba léegi mi ngi ñi wattandikuloo li tax mu tànnloo ñu yoon wi nga xamee ne si moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil, day bañ ñu sos ci diine ji loo xamante si ne bokkul ci diine ji. Ndax am na fu muy waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa sarrul umuuri muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xam ne sos nañ ko ci diine rek xamal ni biddaa la, ca bépp biddaa foo ko fekk biddaa googu xamal ni dalaal ak réer la, ca réer fu mu mujj sawar rek lay mujj. Yàlla nañ suñ boroom subhaanahu wa taala musal. Ngeen xam ne yéen jaami suñ boroom subhaanahu wa taala, lépp loo xamante si ne ñoo ngi koy jël wala ñoo ngi koy def mooy loo xam ne da leen jokkale jëmale suñ boroom subhaanahu wa taala ak ngërëmam, mooy ñu wéetal ko, xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala kenn la, du ñaar. Xool tamit fexe nuñ koy sante ak di ko tagg, di aar ay dénkaaneem, lim ñu dénk ñu taxaw ci, taxawal sariya yi nga xam ne si moom la ñu wax ci waxtu yim wax ñi def ko ci, comme masalan julli gu ne waxtu woom wax ñi def ko ci, ñu daa koy def ci waxtu woowu. Ca tamit ñu def ko meloo wi nga xamee ne si ne moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Waaye nag lépp nag day dëppeek sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sariya bi nga xam ne suñu boroom moom la gërëm suba ak ngoon. Mu motlee waxam ji xutba ñaare gi ni wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu. Ñu xool mboolem jullit ñi, ñu jël benn buum rek jàpp ci, bañ koo teggi jàppaat leneen. Mooy ñu xool li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk, ñu daa koy téye ba noppi jàppante, soppante, wóolante. Buñ ko defee rek bañ a tàqalikoo, lépp loo xamante si ne dugg nañ ca, jullit ñi dañ cey am ndam. Waaye nag mi ngi wat ndikuloo bépp jullit mu tàbbi ci loo xam ne si da koy moyloo suñ boroom, wala muy tàbbi ci loo xam ne suñ boroom da koo tere, wala muy bañ a def li nga xam suñ boroom da koo digal. Ndax loolu bu fekkente ne def na ko rek mën na koo jural leneen, wala yaasu billah. Kon mu leen wax kon ñu xool leen wat ndiku ak tooñ ak mbewte. Ndax am na fu suñ boroom subhaanahu wa taala wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaatu shaytaan wa man yattabi xutuwaatu shaytaan fa innahu ya'murukum bil fahshaa. Suñ boroom mi ngi ñuy digal ñi nga xam ne si ni ñoo gëm ñu bañ a topp seytaane, ndax seytaane lenn rek la lay digal, lu safaanoog li la suñ boroom subhaanahu wa taala digal, loolu rek lay digal. Kon loolu mooy xutba tey gi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Allazi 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 at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin.
Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Allahumma ya xadimal ihsani fa ahsanta ila xalqi qabla an taxluqahum fa xalaqtum hina sabaqat rahmatuka al-ghadaba fa qalabtum wasan kulla shay'in ya zal fadl azim. Fa qulta wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallahu dhul fadl azim wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa wallahu dhul fadl azim. Wa dhalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dhul fadl azim. Ya man taqdi bima shi'ta liman shi'ta wala radd lima qadayta. Ya man tu'ti ma shi'ta liman shi'ta wala mani'a lima a'tayta. Ya man tu'izzu man tashaa wala muzilla liman ahsasta wa walata ya arhamar rahimin. Ya sal kamali allasi la muntaha lahu fastaxnayta bi nafsika amman siwaaka ya sal jalali wal ikram. Ya akramal akramin ya sal karami allasi la yaliqu illa bika fa akramta quraysan qabla ijadihim hina sabaqat masi'atuka an tusira khayra wa afdaluhum wa akramuhum indaka sallallahu alayhi wa sallam. Min xulasati xulasatihim ikraman lahu sallallahu alayhi wa sallam wa asbaqta alayhim barakati asrafil xalqi ladayka sallallahu alayhi wa sallam.
فآلفتهم مقاما ورحلة شتاء وصيفا وأطعمتهم من جوع وآمنتهم من خوف قبل سحوره وعند سحوره وبعد سحوره إكراما له صلى الله عليه وسلم. الله فنسألك اللهم نحن معشر أمته صلى الله عليه وسلم يا من بادرتنا بالنوال قبل السؤال إذ أشركتنا مع جملة الخلق في هم رحمة التي همتهم فوسعت كل شيء ثم أشركتنا مع قريش في خصوص بركات الكريم المكرم صلى الله عليه وسلم قبل أن نسألك فجعلتنا من أمته إجابة فائزة ناجية وصعود أمم المارية قبل أن توجدنا فأوجدتنا وجعلته صلى الله عليه وسلم شهيدا علينا حسيسا عليه ما عندنا حريصا علينا بنا رؤوفا رحيما. وإن كنا من كنا وفعلنا فعلتنا وقع منا ما وقع فنسألك اللهم بأصوات جميعنا متوسلين به إليك صلى الله عليه وسلم أن تسبق تلك البركات علينا يا من أنت أولى بالكرم فتولفنا مقاما ورحلة شتاء وصيفا ربيعا وخريفا كما آلفتهم وتطعمنا من جوعنا كما أطعمتهم من جوع وتؤمننا من خوفنا كما آمنتهم من خوف وتكسونا من حرنا كما كسوتهم من حرن وألا تسمت بنا يا ربنا الأعداء ولا تؤاخذنا بما فعل منا سفهاء يا من حقق رجاءنا في قبولك منا توفيق إيانا لدعائك. وقد قلت أدعوني أستجب لكم فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني وخزائن رحمتك التي عندك وفيها كل شيء كما كانت ملآنة هي تنزل على قوم المن وسلوى وملآنة هي تنزل على قوم مائدة من السماء فكذلك إلى يوم ما سالت ملأ ولا تسال أبدا ملأ إسلا ينقص إنفاق ولا تسال إليه أيدي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا رب العالمين. يا قريب يا مجيب يا من هو على كل شيء قدير وبإجابة الجدير. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله اغفر لنا وتب علينا يا ربنا وكل منا ومته متاعا حسنا إلى أجل مسمى ومنا آت كل ذي فضل فضله آمين يا رب العالمين. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا ربنا وأرسل السماء علينا مدرارا وزدنا قوة إلى قوتنا آمين يا رب العالمين. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا ربنا يا قريب يا مجيب آمين يا رب العالمين. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا رحيم يا ودود آمين يا رب العالمين. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا ربنا يا من إنه كان غفارا وأرسل السماء علينا مدرارا وأمددنا بأموال وبنين واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا آمين يا رب العالمين. اللهم يا من قلت في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل صلى الله عليه وسلم فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لنا إنك أنت التواب الغفور آمين يا رب العالمين. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميع حوائجك في الدارين إكراما لمن جهلتها من أمته صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميع حوائجك في الدارين إكراما لمن جهلتها من أمته صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميع حوائجك في الدارين إكراما لمن جهلتها من أمته صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم ومجد وارحم وصرف وعاصم على هذا النبي الكريم وسيد زاد العظيم سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي حبيب علي قدر العظيم الجاي.
Wa ala alihi tayyibin tahirin wa ala sahabatihi wa tabihin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صلاة منفردها يطلب مناه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي، فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته، ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى، فقد ضل من اتبع هواه. وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا، فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واستخل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفا وقلة حيلة في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين وخسوة القلب والحرص وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. نفعني الله وإياكم بالقرآن الكريم المبين وبحديث نبيه الصادق الأمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الخفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد ساروا والله في التراب، ولا شك أننا بهم لاحقون. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم. وفيه أيضا: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.
أيا لطيف يا كريم يا جليل، عامل جميعنا بلطفك الجميل، وكلنا قد لنجاة وفلاح، ووفقنا لصواب وصلاح، ولتغرنا بفعل ما أحببتا، ولتكفنا عن فعل ما أبغضتا.
ولا تكن مبتليا منا أحد.
Barab bii ngeen di jàkkaarlool mooy barab Sëriñ Mbàkke Buso, di jàmbaar ju mag, di jàmbaari Sëriñ Tuubaa, nekk fii ci penku bi ci jumaay Gédé ji ak lenn ci ak njabootam, waaye rawatina soxna Gàdd Buso mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo bu yëggutoo dara, moom tamit ñu ngi ko denc ci barab bii nga xam ne moo nekk ci penku jumaay Gédé.
الخيار والثقات. وهب لنا أخذ الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا، حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات. ونجنا بجاهه من دعوى، ولتكف عنا كذبا ولهوا، ولتكفنا الهوى وما لا يعني، وبك دأبا أغننا يا مغني. يا الله مغفرتك المؤملة.
هدي هدي خذي بلا رد كما تقبلا هندك من قبلا من جدك المصبراجي. هدي هدي خذي بلا رد كما تقبلا هندك من قبلا من جدك المصبراجي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen balu àq te di leen baal àq, di leen nuyu ci fi nga xam ne mooy Touba Guédé, fii ci jumaa yi Guédé, di jataay bi nga xam ne moom lañ Saxum Touba TV seetub murid yi tàmbalee liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ci ndigalul Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, fii ci dëkk bu sell bii ci Touba. Saxum Touba TV tey ñëwoon fii ci Guédé ci jumaa ji, ci julli gi. Ñu ñëwoon tey ji jàkkaarloo ki nga xam ne sëñ Abo Bousso. Bala ñuy àgg ci jataay bi, ñu nuyu sëñ Abo Bousso di ko siyaar bu baax a baax. Ñu toog ak moom mu fas yéene ñoo leeral taarixu jumaay Guédé, waaye rawatina nii nga xam ne moom la jumaay Guédé di doxe ak ñi nga xam ne ñoo fi julli ak imaam yi, ñi nga xam ne ñoo fi julli waxtu yu juróom, ak ki nga xam ne moo fi imaam bi nga xam ne moo fi julli julli àjjuma. Ñu di ko siyaar te di ko nuyu, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah Bousso.
Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ni nga ko waxee rek mbokk mi, bala ñoo tàmbali nuyu Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee mbokkam mi Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Buso, nekk fii ci dëkk bi di fi liggéey liggéey bu am solo, di ko ñaanal moom it suñu borom yokk koy wér-gu-yaram ak xéewal ak ndimbalam ba lim yéenee liggéeyal maamam bu baax ji ak lim fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci dëkk bi lépp mu mottali ko ànd ko Cheikh Mamadou Muntaxa. Jërëjëf mbokk mi, kon foofu rek la ñu yemale, di leen nuyu yéen waa surtout Saxum TV nga xam ni di nuyu seen kilifa sëñ Moustapha Diakhaté ci taxawaay bu am solo bi moom it mi nga xam ne lii lépp yaatal njàngale lislaam la. Kon ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ci ndokkeel, ngeen jotal ñu ko suñu nuyu ak suñu sant ci turu Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy al imam mi ngi nekk këram ak mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Buso gi yëpp. Jërëjëf. Kon ni nga ko waxee rek, bu ñu waxoon jumaay Gédé ji fan la nekk ci Touba, dañu wax ne jumaa ji Gédé moo ngi nekk boo dikkee ba ci jumaay Touba ji mu ngi lay féete wet gi ñuy wax wetu gànnaar gi, nga xam ne digganteem ak jumaay Touba suñ koy nattale ci kilomètre 2 kilomètre la yu teg tuuti. Ndax wax nañ ni loolu nag moo ngi amee ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba, ndax moo joxoon Sëriñ Mbàkke Buso Bi sëriñ bi nekkee Njaareem ni ko boo demee ba ci sama jumaa ja ci wetu càmmoñ nga natt fa nangami jéego def fa sab dëkkuwaay. Loolu moo indi Gédé, Sëriñ Mbàkke Buso ñëw sanc ko ci atum 1916, am nañu ko wax, wala 17 wala atum 1918. Loolu moo waral dëkk bi Sëriñ Mbàkke ñëw sanc ko. Bi mu koy sanc nag, kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Mbàkke moom ci jàng ak jàngale ci la doon yëngu. Moo tax bi mu ñëwee lam daan def rek la fi def, mooy dafay njëkk taxawal daara ak jàkk joo xam ne fa lañ jaamoo Yàlla, mooy jàngukaay bi ak néegu Yàlla bi. Kon boobu ba tey mën nañu jàpp ni Gédé jàkk ji wala jumaa ji ngi 1916 ba léegi foofu ab jullikaay la. Kon 100 at yu nangam yi topp yépp, kon loolu la fi Sëriñ Mbàkke saxawoon di ko fi def. Léegi nag kon da ngay xam ni diggante Gédé ak Jumaay Tuubaa moo ngi toll ci 2 kilomètres yu tegal tuuti wala 2 mil kese. Sëñ jumaa ji nag Sëriñ Mbàkke moo ko fi njëkk a taxawal bi mu fi ñëwee, ni ñu ko waxee léegi ci at boobu, ci ndigalal sëriñ bi Cheikhul Khadim. Boobu sëriñ baa ngi Jurbel, jox ko ndigal mu ñëw fi taxawal fi di fi jàngale lislaam, taxawal fi jàkka, ba pare nekk imam bi moom bopp moom sëriñ Mbàkke di fi julli waxtu juróom yépp ak di ko fi jiite. Boobu xam nañ ni nag dëkk bi matagul julli àjjuma, ndax kër yu ndaw fi nekkoon, sart yi tax àjjuma war boobu dajeegul ci ñoom. Moo taxoon boobu noonu la demee woon, jàkk rek la woon ñu fi jullee jamono Sëriñ Mbàkke ba ci at yu mujj yi xëy na den ci agsi ba ni mu doonee jumaa ñu fi julli. Kon jumaa ji daal mënees naa jàpp ni wala jàkka ji mu ngi fi taxaw 1916 jàpp 17 ba 18, ñetti at yooyu daal benn la ci taxaw. Bokk na ci nag borom xam yu mujj yi wala li gën a siiw ci nett yi dañuy wax ni 18 la ko sanc, waaye am na ñu wax ni ëpp na loolu sëriñ bi. Waaye ba mu ko sancee ba léegi daal jumaa ji moo fi nekk boobu ba léegi. Nu dëkk bi mu samet rek day ànd ak moom, ànd ak soppandiku jamono yi nga xam ne moo xew ci Touba gépp. Ci loolu nag bi nga xamee ni Sëriñ Mbàkke nekk na fi sanc jumaa ji, taxawal fi jàkke, ci jamono jooju wax nañ ne dajale woon na xaalis alal ba bëgg kaa defar mu nekk jumaa ju mucc ayib, waaye am lu ca xew loo xam ni xëy na jërut tudd sax ba xaalis booba sànku. Waaye Yàlla moom xam na ni mag ñu baax ñi liñ nekkoon def seen jëf suñu borom da koy gën a yëkkati rek. Ba fi noonu la jumaa ji noonu la mel ci jamono Sëriñ Mbàkke. Ba fi Sëriñ Mbàkke jógee 1946, ab xalifaam bu njëkk Sëriñ Moodu nekk fi. Ba fi Sëriñ Moodu nekkee te mooy Sëriñ Mouhamad Bousso, mooy waajur Sëriñ Mamoun Bousso al imam bi. Bi mu nekkee xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso 46, ci jamono yooyu ci ak xilaafaam fekk Jumaay Tuubaa ju noppi, Sëriñ Fàllu Mbàkke di yeesalaat jumaa yi nekk ci dëkk bi wala jumaa yi nga xamante ni sëñ jumaa yi penc yu mag yi la, lu mel ne Mbàkke Xewar ak Gede. Bi mu noppee ba mu yees bi Jumaay Tuubaa ju noppee ba ñu ubbi ko, mu yeesal jumaa yi Mbàkke Xewar ci la yeesalaat defal Gede ba tey jàkk joo xam ne ci jamono jooju doyoon na ci dëkk bi, ci lañ doon jullee waxtu juróom yi. Ba ni nga xamante ni noonu la fi Sëriñ Moodu jugee, Sëriñ Mulaay rakkam wutu ko fi, jàkka jooju nekk fi di fi des ba Sëriñ Mulaay jóge fi, rakkam Sëriñ Baaxer wutu ko fi ci njaboot Sëriñ Mbàkke Buso gi. Ba Sëriñ Baaxer jóge fi, Sëriñ Njaaña Buso wutu ko fi. Ba Sëriñ Njaaña jóge fi, Sëriñ Moxtaar Buso mi nga xamante nii moo fi mujj nekk ci doomi Sëriñ Mbàkke Buso xalifa wutu fi Sëriñ Njaaña Buso ci atum 1996. Boobu nag ci la xalaat ni dëkk bi fekk na mu màgg ba rëy toll nii lool, mu naalal fii ni fas yéene fee def jàkka joo xam nii wala jumaa joo xam nii dina yelloog dëkk bi. Dem waxtaan ci Sëriñ Saaliw boobu mu laaj ko ci ndigal, Sëriñ Saaliw jox ko ci ndigal ni ko nañ ko def jumaa ju yaatu, jumaa ju mag joo xam ni su noppee dina tax ñi dëkk fii ñëpp mën di fi yem di fi julli si àjjuma, ndax xam nañ ni njëkk jumaa ji di fi am ñi dëkkoon fi yëpp jumaa ji lañ daan julli jee àjjuma, Jumaay Tuubaa. Boobu Tuubaa amagut ñi fi jumaa yi ñu julli àjjuma, daanaka Jumaay Tuubaa rek fi nekkoon. Kon ci ndigal Sëriñ Saaliw ci la Sëriñ Mataar jote ndigal nañ ko def jumaa ju mag joo xam nii ñi dëkk ci digg diggal bi yëpp deen fi mën a yem di fi jullee àjjuma, ngir xam nañ ni dëkk bi léegi nekk na dëkk bu mag boo xam ne daanaka war na am jumaa yu bari, waaye benn jumaa doyatu fi. Ci loolu nag ci la Sëriñ Mataar woote, Sëriñ Muxtaar ci la woote liggéey bi ci 2 avril 1997, ci la woote tegu xeer jumaa ji. Sëriñ Saaliwu yabal rakkam Cheikh Mahamadul Murtada, yàlla na Yàlla dolli reer ak ngërëm, moo ñëw ubbi tàmbali liggéey bi, teg xeer wi, ñu tàmbali ko ci atum 1997 ba ginnaaw ba juróom-ñaari at Ba ci 2004 liggéey bi yàmbu ba bañ mën a jullee jumaa ji. Boobu nag lañ tàmbali ubbi jumaay Gédé ji ci atum 2004, tolloog 7 mai ci 2004 ci lañ ubbi jumaa ji, tàmbali fi julli àjjuma. Kon ma ne jàpp ne jumaay Gédé ji mooy jumaa ji nga xam ne nii ginnaaw Jumaay Tuubaa ji moom lañ fi njëkk julli àjjuma wala muy ñetteel bi. Kon njëkk loolu da ngay seet ni kon jumaa Tuubaa lu néewoon ay jumaa yu ñu julli àjjuma la, waaye bi ñu ubbee jumaa ji Gédé ji nag falilaahi alhamdu ci la jumaa yi tàmbali waat tasaaroo, àjjuma yi tàmbalee bari ci yeneen jumaa yi. Kon loolu tawfeex loo xam ne Yàlla defal na. Biñ ko ubbee tamit 7 mai boobu ñoo ngi ko ubbi Sëriñ Saaliwu joxe ndigal ci 2004. Cheikh Mamadou Mountakha mi nekk xalifa général des mourides moo ko ubbi si woon ci ndigalal Sëriñ Saaliwu, ubbi ko jiitee ko jumaa ji njëkk ji. Jumaa ji ci topp Sëriñ Moxtaar bi nga xam moo doonoon xalifa moo ko ubbi moom it jiite ko. Li ca topp nag ci la woo sëñ imam sëñ Cheikh Hassan mi nga xam ne ci moom lañ nekk këram tey, mooy nekk imam ba léegi 2004 ba ren ji ba 2024 bi moo koy jiite. Kon daanaka 20 at yi jàll yépp wala 20 at yi ñu génn moo fay imam bi. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu gën a mën a taxawee liggéey bi ba ni mu ko bëgg a liggéey lépp ak li mu fi bëgg a jiite lépp ci ndigalal mag ña, suñ borom defal ko ci tawfeex. Ci loolu nag Sëñ Matar wutal ko ay naayib ñoo xam ñoo topp ci moom, muy Sëñ Abo Bousso mi nga xam ne sët la ci Sëñ Mbàkke Bousso ak Sëñ Omar Benn, ñoo nekk ay naayibam nekk di fi jiite waxtu juróomi, ak Sëñ Abdourahmane Ñang. Kon daal loolu buñ mënee gàttal rek xam nañ ni mooy taarixu jumaay Gédé ji wala histoire nam sosoo ba léegi. Kon dañuy wax ni daanaka booy seet ay fi ak dëppoo bari am na ci, daanaka ñoo ngi nekkoon bañ ko ubbeeg léegi ñoo ngi ci 20 at yi bañ fi tàmbali julli jumaa ba léegi. Kon loolu tawfeex loo xam ñoo ngi ñaan mu gën a yàgg, gën a sax ba li ci mag ñi yéene woon lépp gën ko fee saxal, mu gën fee dund bu baax. Ci loolu nag jumaa ji tam tawfeex def na bañ ko ubbee 2004 ba léegi waxtu juróom waxtu aju mosu fee dakk benn yoon. Jamono yi nga xam ne Covid bi am na ci Sénégal atum 2020 nga xam dañoo tëj jumaa yi sax, suñu Omar bi nga xam moo fi nekk xalifa dafa joxe ndigal ni bu ñu tëj jumaa ñu fi julli, ndax Sëñ Tuubaa moo dénkoon Sëñ Mbàkke Buso liggéeyu lislaam, moo ko dénkoon loolu mu yor. Kon fu nekk war nañ faa mën a tëj jumaa ni kenn du fa julli jee, waaye Gédé moom waru cee bokk. Kon lu xew rek jumaa Gédé dafa war di ubbi, jaamu Yàlla yi ñëw ak murid yi ñëw di fi jaamu Yàlla. Moo tax jamono Covid bi Yàlla defal na ko tawfeex ak ndam loo xam ni dara mënut a tax ñu tëj jumaa ji ak lu mën a xew. Boobu ajjuma yi ñu bari da ngay gis ne ñu bàyyeekoo ci dëkk fu nekk ci Touba, ndax tere woon nañ jumaa yu baree bari, daan nañ julli ajjuma, ñëpp fi lañ daan jullee. Kon loolu rek day dëggal rek tawfeexul Yàlla jooju nga xam ni ak ndénkaane sëriñ boobu nga xam defal na ko Sëriñ Mbàkke Buso ni njaboot gi ñoo ngi koy sàmm bu baax a baax. Loolu moo tax ba jumaa ji bañ ko tijjee ajjuma léegi mos a jëlal benn ajjuma, waxuma laa kon ay ajjuma, ajjuma ju nekk taxawal nañ fi ajjuma ci njiital xalifaam yi fi nekk. Kon loolu rek lañ ci mënoon a gàttal ci histoire jumaa ji, bu ngeen amul luñ ci yokk rek ñu mën ko yokk. Suñu waxee nag kan mooy imam bi, bu ñu waxee ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Bousso Hassan nga xam ne Serigne Cheikh Thioro la tudd, nekk doom ci Serigne Hassan Bousso. Serigne Hassan Bousso nekk ci doom ci Serigne Mbàkke Bousso. Serigne Hassan nag kenn ku nekk xam na ni kenn la ci doom Serigne Mbàkke Bousso yi nga xam ne ñoo ci gën a siiw, te li ko waral bokk na ci moo féete woon daara Serigne Mbàkke Bousso ji ci ay jamonoom. Toog na fi diir bu yàgg wala ay jamono yu yàgg yoo xam ne moom moo yor daara ji di fi jàngale, ba ñu bare ñu jaar Gédé ci mag ña jaar nañ ci ay loxoom. Kon moom moo nekk waajuram. Mu tuddee ko nag Serigne Cheikh Thioro mi nga xamante nii nijaay la ci Serigne Hassan Bousso, ndax Serigne Cheikh Thioro ak soxna Xari Mbàkke mi nga xam ne moo jur Serigne Hassan ak Serigne Moulay ak Serigne Modou, mook Serigne Cheikh Thioro ñoo bokk lépp, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, ñoo bokk soxna Thioro Diop. Kon loolu moo tax Serigne Hassan jël doomam ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Hassan tuddee ko nijaayam muy Serigne Cheikh Thioro, moo tax ñu koy wax Serigne Cheikh, waaye mu ngi tudd ngeen ngaa xam Serigne Cheikh Bousso. Serigne Cheikh Bousso nag moo ngi judd ci ci année yi 1960 yi ca mujj ga, ci at yooyu la wala ci njëlbeen ga, ci njëlbeen yi atay année yi 1960 yi ci la juddu, ci la gane àddina fii ci Guédé. Bi mu matee dal waajuram boobu nga xam ne Serigne Hassan jàngalekat bu mag la woon, ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit, wala ñu baree bari xam nañ ko, dégg nañ ko. Moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcce alxuraan. Ginnaaw ba mu dem ci école Serigne Mor Mbaye Cissé bu siiw bi ngeen dégg, daal di Serigne Mor Mbaye Cissé bi nekk Njaareem, jàng fa alxuraan ba bind fa kaaminam ci atum 1975.
Ginnaaw ba ci la tàmbalee jàng xam-xam ci loxol ñëwaat ci waajuram Sëriñ Xasan, dafay jàng xam-xam ci moom ba ci atum 1976 nga xam ne ci la Sëriñ Xasan jógee fii dem Màkka, far des ci aj ga. Foofu la denc, foofu lañ ko denc ci Màkka. Kon Sëriñ Xasan moo ko jàngal xam-xam ba ni mu fi jógee. Ginnaaw bi nag ci la jógee ci fii ci Gédé dugg ci école yi Azhar yi. Ginnaaw ba mu jaar ci école daara Sëriñ Habib Mbàkke ci Touba Darou Khoudoss. Ci atum nag 1984 ci la bàyyi ko fii nag tukki dem Arabie Saoudite ngir jàng njàng mu kawe, ngir gën a yaatal ab njàngam ak xam-xamam. Fa la nekk ci Arabie Saoudite, jàng fa ba am fa diplôme yu kawe ci licence yi ñu xam daat fay ba ci atum 1993 ci la dellu si nag fii ci Sénégal. Ñu dellu si Sénégal nag ci la nekk ci réew mi di yëngatu ci jàng ak jàngale ba ci atum 2000 ci la dugg nag di jàngale ci école yi gouvernement bi, di jàngale ci lycée bu Mbacké. Ci loolu nag ci la nekk di jàngale ba nga xamante ni 2004 bi ñu ubbee jumaa ji, Sëriñ Moxtaar woo ko, jegesil ko ngir mu ñëw mën a féetewoo jumaa ji, di ko yor, di ko jiite ak di ko taxawe. Kon 2004 la ko Sëriñ Maxtaar indi, Sëriñ Moxtaar mi nga xam moo doon xalifa woo ko ngir mu ñëw jiite jumaa ji ci Gédé. Boobu ba tey nag moo fi jiite. Kon ñoo ngi koy ñaanal jiite gi yàgg lool te sax, wutal ko ay naayib nag ñu topp ci moom. Kon lu bokkut ak ñaari ajuma yu njëkkee, boobu ba tey moo fi nekk imaam. Bokk na ci naayib yooyu mu ko ni ñu ko waxee woon léegi, Sëriñ Abo Yaxya mi nga xam ne sët la ci Sëriñ Mbàkke Buso, ndax kenn nag xam na ne nijaayam mooy Sëriñ Gédé Mbàkke mi nga xamante ni moo doon jiite ci Jumaay Tuubaa ji naafile yi, mu bokk waajuram ndey ak baay, doomi Sëriñ Mbàkke Buso ju jigéen jor leen ñuy soxna Aysatu Buso. Ginnaaw bi tamit ak Sëriñ Omar Mbène, Sëriñ Omar Mbène mi nga xam ne Sëriñ Omar Buso nekk doom ci Sëriñ Modou Xari, Sëriñ Modou Xari mi nga xam ne ba tey nekkoon na ci imaam yi, bokkoon na ci imaam yi Gédé yi. Bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo fi nekkoon imaam, mi demee ba jëm mag dafay wutal ab jarbaatam bu ñuy wax Sëriñ Baara Ñang. Sëriñ Baara Ñang di fi jiite ba moom demee ba jëm mag, moom it Sëriñ Modou Xari la fi wutaloon. Sëriñ Modou Xari nag mooy waajuru Sëriñ Omar mii tamit ñuy wax, ak ku ñuy wax Sëriñ Abdourahmane Ñang. Sëriñ Abdourahmane Ñang ba tey moom it Sëriñ Baara Ñang mi nga xamante ni ginnaaw bi Sëriñ Mbàkke Buso amee jëmee mag ba mënatut a jiite, moo fi nekkoon imaam, mooy waajuram. Kon boo seetloo ñi fi nekk imaam ñëpp rek ñoo xam ni la seeni waajur yi nekkoon nañu ay imaam ak i taxaw jàngalekat yu mag a mag ci dëkk bi. Ba tey noonu ñi féete woon noddug jumaa ji ba tey bokk na ci ku ñu wax Sëriñ Ngañ Kebe ak ku ñu wax Sëriñ Omar Toob ab Toob ak Sëriñ Mohamed Samb ak ku ñu wax Sëriñ Malick Ndiouk. Ñoom ñoo seddale ko di féete woon nodd gi, di ko taxawal ci anam gën a rafet. Kon loolu daal suñu doon tënk ci gàttal li nga laaj ci Sëriñ Cheikh Hassan Bousso wala Sëriñ Cheikh Thioro Bousso, loolu mooy ay jaar-jaaram ci gàtt-gàtt. Nekk tamit ci dëkk bi dafa taxawaay bu am solo, di jàngale ci këram ak di jàngale ci école yi, di joxe xam-xam ci anam yu baree bare. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën kaa yàggal, gën kaa saxal, ak xalifa bi Sëriñ Omar mi nga xamante ni tamit moo fi nekk, te lépp lu mag ña defoon rek bu dikkee dëgëral na ko bu baax, wax dëgg Yàlla, di jàppale waa dëkk bu baax a baax. Li nga wax rek diggante Gédé ak yoon wi moom mënees naa wax ni def ci ak sotti ci rek loola benn la rek, mënees naa wax loolu. Ndax kenn nag xam na ne Sëriñ Mbàkke Buso moom li mu doon liggéey lépp mu ngi ko doon liggéey ci ron Cheikh Ahmadou Bamba. Te ñoom ñaar boo demee ci way wala wa Sëriñ Musaa Ka Martial Sëriñ Tuubaa melal na leen fa mel goo xam ne ñoom ñaar kenn day mel ni jege nañ jege goo xam ni mënuñoo ñàkk a ànd. Kenn ki bu doon fi'l muy faa'il, te ñi jàng arab xam nañ ni fi'l ak faa'il mënuñoo ñàkk. Heure su fi'l amee rek faa'il day am. Nee na Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbàkke Buso nag ci mel yem melal yu bare bare ñoom ñaar noonu lañ mel, jaxasoo lool. Ba yoonu murid sosoogul lañ àndoon. Bi yoonu murid sosee, Sëriñ Mbàkke Buso bokk ci njëkk jébbul, bokk ci ñi nga xamante ni ca taalib yu njëkkee lañ nekk ci ndigalal sëriñ bi. Fépp fu mu mës a nekk tamit ndigalal sëriñ moo ko fa bàyyi. Lépp lu mu mës a taxawee tamit ci ndigalal sëriñ bi la koy defee. Loolu moo waral sancub Gédé, dëkk bi mu sanc, sancub Azhar, dëkk yi mu sanc yépp looloo ko waral, ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko defee. Kon day mel ni seen diggante ñoom ñaar benn rek la, amul lu ñu fi mën a wax.
Ci jaxasoo, ci mbokk, waaye tamit bokk bëgg-bëgg, waaye tamit dëppoo ay gis-gis. Kon Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbàkke Buso booy seet bokk na ci tawfeex bi leen Yàlla bi ko Yàlla defal mooy dañoo dëppoo ci lépp ginnaaw ba seenu mbokk sax ñëpp xam nañ ko, ndax ñoom ñaar ñoom ñaari wet yëpp ñoo ci bokk. Kon rawatina ñi bi leen Yàlla boole ñi ñaar ñëpp ñu bokk di yëngatu ci xam-xam, waaye bi leen Yàlla boole ñu ñëpp sóoru leen ci bëgg lu baax ak di taxawal diine ak yoonu tasawuf. Sëriñ bi nemme nàmpatal ko ci bu baax. Dégg ngeen ñoom ñaar seen xissa ba ca Mbàkke Bawol ba sëriñ bi taalif Masaalikul Jinaan, nga xam ne booba noppeegul sax, waaye lu mu taalif rek day woo sëriñ Mbàkke jàngal ko ko. Nga xam ne sëriñ Mbàkke Buso bokk na ci ñi sëriñ bi njëkk a jàngal téereem bii nga Masaalikul Jinaan, nga xam ne moo bokk na ci li gën a am solo ci muallafaati sëriñ bi te gën cee kawe. Kon diggante yoonu murit ak Guédé loolu nag ba mu tàmbalee ci ñaari mag ñu ñaari kilifa mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak Sëriñ Mbàkke Buso, noonu la continuer di sax ci seenu njaboot, tàmbalee ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Sëriñ Salim mi fi mujj, waaye noonu la ko tàmbalee ba tey ci Sëriñ Mouhamadou Bousso mi fi njëkk doon xalifa Sëriñ Mbàkke Buso ba ni mu egsee ci Cheikh Mahamadou Muxtaar mi nga xam ne moo fi mujj ci ak njabootam. Bi ci sët yi ñëwee tamit noonu lañ ko continuer rek, lañ fekkoon bàyyi ak maam yi nekkoon ci ñoom, noonu lañ ko continuer bu baax di ko sax ba Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Sëriñ Omar mi tamit noonu lañ mel. Kon dañuy wax ni Guédé ab néeg la wala ab quartier la wala ab roq la ci Touba boo xam ne nii secret yi Sëriñ Touba yu baree nga fi, waaye tamit defarub sëriñ bi la. Moo tax kon duñ wax ni rek relation, waaye dañuy wax ni Guédé lenn la ci Touba, ab xaaj la ci Touba boo xam ne sëriñ bi moo ko fi samp, teg fi Sëriñ Mbàkke Buso mu fi jàngale ka yare ak di fi def lépp loo xam ni lu yoonu murid soxla ci wàllu lislaam. Wax nañ ni sax sëriñ bi muy wax Sëriñ Mbàkke Buso mu ñëw Guédé, da kaa wax ni soo ñëwee ba nga sanc foofu, da ngay sanc foo xam ni bu sama jumaa ji noppee di nga mën a jógee foofu ñëw di ko jiite si. Loolu moo tax Sëriñ Mbàkke sanc foo xam ne soriwul lool, nga xam ne génnut 2 kilomètre, nga xam ne tey jii jumaa yi àjjuma ji Sëriñ Mamadou Bousso mi koy jiite Guédé lay jógee. Jamono Sëriñ Mbàkke Buso tamit ba mu fi nekk daan na fa jiite it, boobu jumaa ji noppeegul, waaye daan na fa jiite Korite ak Tabaski. Loolu lépp day wane ni kon naka jekk rek ab dénkaane la boo xam ni sëriñ bi dénkoon na ko Sëriñ Mbàkke Buso, moom it mu matal ko, njaboot gi matal ko. Kon loolu rek lañ mën a wax ci loolu. Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, ni ngeen gisee daara jooju nga xam ni sëriñ bi moo ko fa tabax, xalifa bi Sëriñ Omar mi fi nekk, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wér, ci diir bu gàtt, nga xam ni day wane yitte joo xam ni yitte joo kawe ak bëgg-bëggam ci njàng. Ndax ku wax Guédé rek wax jàng ak jàngale. Bi nga xamante ni toog na xalifa ba yeesalaat jumaa ji, defaraat biir gi, noonu ngeen gis biir jumaa ji plâtre boobu noonu gis mu rafet, bi mu toogee yeesalaat na ko ci yeesalaat bu yéeme, loolu lépp moo ko fi def. Bi loolu noppee nag ci la jublu ci jàngukaay boobu nga xam ne moo ko def ci penc mi, def ko ab école franco arabe la ko def boo xam ni da kaa tabax ba pare jox ko état Sénégal pour ñu ubbi fi école dëppoog bëgg-bëggam ci dëkk bi, nga xam ni dañ koy saytu bu baax a baax ba li wërta am ci fii du fi am. Nga xam ne école franco la boo xam ne tàmbali na daaw, mu ngi ci ñaareelu atam, ñu baree bare mbooloo mu bari di fa jànge ci dëkk bi. Loolu sëriñ bi moo ko def jox ko état bi Sénégal ñu di ko jàngal xale yi, ndax xam nañ ni moom jàng moom du doy te xale yi bari nañ loolu te jàng Tuubaa jafe na léegi. Moo tax kon sëriñ bi xam na ne daara yi bari na ci dëkk bi ak jàngukaay xam-xam yi, mu gis ni li fi manqué kon mooy xëy na école boo xam ni wala jàngukaay boo xam ni dina mën a jàngal nit ñi seen diine ci làkku arab, waaye te dina leen mën a dimbali tamit li ñu soxla ci wàllu làkku français bi, mu def ko nekk franco arabe boo xam ne nii tàmbali na daaw di am ay résultats yu baax macha allah daaw ak ren, te yaakaar nañ ni noonu rek lay continuer, sëriñ bi di ko saytu bu baax. Kon loolu moom ci yitteem la ko defee ba pare jox ko askan wi yëpp, nga xam ne ay téeméer téeméer nit ñu ngi fiy jàng boobaak léegi. Te loolu yaakaar naa ni lu ko ñëpp war a roy la, war na am penc yëpp, ndax loolu yitte ju kawe moo koy maye te wane na ko ci taxawaayam. Kon daal loolu moom loolu lañ mën a wax ci jàngukaay boobu rek. Waaw, jërëjëf mbokk mi, ñoo ngi leen di dellu di leen nuyu bu baax, di leen sant, di sant site bi nga xam ne mooy sàq mi, di leen sant ci liggéey bi ngeen def di war jumaa yi, di jël àjjuma yi ak di war histoire yu jumaa yi. Loolu lu rafet la, ndax xam nañ ni buñ ko deful rek mën nañoo dem ba soxla ko te mën nañoo réer, waaye ab gëstu la boo xam ne kon yéen a ngi koy yombal ci gëstukat yi. Kon loolu liggéey bu mag la, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant Sëriñ Moustapha Diakhaté nga xam ne tamit mooy seen jëwriñ, ko ñaanal moom it lim yéene ci liggéeyal ci yoonu murid lépp suñu borom defal ko ko ak yéen ñi nga xam ne moom la yebal. Leen wan ne waa Guédé moom ubbi nañ seeni bunt, Lépp lu ngeen soxla ci ñoom jëm ci li ngeen bëgg ci seen site bi, bu ngeen fi ñëwee rek dinañ leen ci dimbali, kon dinañ ci jàppalanteeg yéen ba ngeen ko bëggee. Di sant Serigne Cheikh mi nga xam ne tamit moom lañ koy defee këram, moo nekk imam Serigne Cheikh Hassan, moom la ñu wax léegi ci ay taxawaayam ci dëkk bi, ci ndigalal Serigne Omar mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Kon loolu rek lañ bëggoon a wax rek, di sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mottali ay yéenam yëpp ba ni mu ko bëggee mu àggale ko, ba li mu bëgg ci njàng mi ak li mu bëgg ci waa dëkk bi lépp. Yaakaar nañ ni li ñu doon wax léegi ci jàngukaay bi Sëriñ Omar def, loolu lépp moom lay dimbali, ndax ay naalam la, ay bëgg-bëggam la, moo tax mu def ko fi. Kon dellu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sëriñ bi yàgg fi bu baax te wér. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mu mel ne loolu lañ leen indi leen fii ci Guédé, ci jumaa yi Sëriñ Cheikh Bousso Assane. Noonu lañ leen joxaat tamit di daje incha allahu rabbi ba beneen ajjuma ci jeneen juma incha allahu rabbi. Saxum Touba TV, seetu murid yi, ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne xamle jumaa yi ci dëkk bi ci ndigalul sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xadim, waaye ci ndigalul lii nga xam ne moom lañ fas yéene di dox ci ndigalul sëñ Moussa, di ko jëfe comme ni ko sëriñ bi bëggee incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax, ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.